Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Salaamaaleykum mbokk internet yi Vision Média TV, maa ngi leen di jaajëfal sama gars yi, di leen béggee, di leen wax ngeen aimé vidéo bi. Gars yi, like la vidéo. Ku nekk xam ne gis nañ, mën naa ko tuddee les manipulations yi nga xam ne commencé na dérouler ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, njiital Pastef actuellement. Voilà, Cheikh Bara nag dama bëgg ñu dem teewlu extrait bi nga xam ne defoon na ko. Cheikh Bara, Cheikh Bara est-ce que nit la sama gars yi? Nan dem ñu teewlu extrait bi nga xam ne defoon na ko ci ay rakki Diomaye yi nga xam ne moom daf ne ñi ngi ci ay complot yu méttee métti. Nañ dem ñu teewlu waxi Cheikh Bara ji ak actuellement li nga xam ne moom la Ndeye Khady Ndiaye wax ci Ousmane Sonko actuellement, di ay manipulation, ay wax yu ñaaw yoo xam ne maanaam ay nekk ay wax yoo xam ne kenn mënu ko accepter, mu wax ko jëm ci Ousmane Sonko. Instant bii nag man damay wax ne Yàlla bu ñu àgg fi Macky Sall àggoon ci complot ngir créer Ousmane Sonko dossier ba ñu xañoon ko mu nekk li nga xam ne moo di, mën naa ne complot yi yëpp moo waral Ousmane Sonko nekkul président 2024. Léegi gars yi, nan dem like la vidéo, ñu dem teewlu Cheikh Bara Ndiaye, révélation bi nga xam ne mi ngi ko defoon na ko ci Walfadjri. Voilà, comme si que tey la ko def, mais nan dem ñu teewlu kàddu yi. Sama gars yi, dama bëgg ngeen bàyyi xel, ngeen diglu vidéo bi avec xel, ngeen bañ ko digloo xool. Voilà, vidéo bi nag compréhension la laaj, ngeen bàyyi xel bu baax wala Cheikh Bara di wax. Like la vidéo sama gars yi, let's go, ñu dem teewlu ji ko fin ba ñu def jàngat bu extraordinaire. Let's go.
Waaw, man ñëw naa fii ci plateau bi fii ma toog, ma ne diw ak diw muy Abdou Aziz Faye ak Mansour Faye, nekk rakki Bassirou Diomaye Faye. Ma ne leen yéen a ngi ci ay complot yoo xam ne maanaam ci kaw Ousmane Sonko ngeen ko jëmee. Daanaka rek xaw ngeen a toll fa Macky Sall tolloon ci mbirum Adji Sarr ba mu koy créé, fa mu tolloon tollu ngeen fa. Waaye loolu ngeen génn ci moo gën. Jàpp naa ne nag am na lu génn lu nuroog li ma doon wax. Waaye man ñi ma doon waxal xam nañu ne xam nañ li ma leen di wax ñoom.
Xam nañ.
Waaw, xam nañ ko. Ñun ñi man mi wax ak ñoom ñi may waxal xam nañ li may wax. Xëy na li génn nuroo naag la ma doon wax. Waaye ñoom xam nañ ne virgule ci li tax may wax génnut. Loolu génnut.
Génnul.
Benn baat génnu ci. Kenn foru ko. Léegi nag ñoom li ñu war a xam mooy ndegam nit ñi lii leen jot. Maanaam dëkk bi ne kur. Li xew dëgg bu ko sénégalais yi xamee du baax ci ñoom ñooñu.
Du baax ci ñoom.
Waaw, dootu baax ci ñoom. Waaw.
Kon dafa am lu gën a garaaw.
Man li ma doon wax lu bokkut ak yii.
Ah bon?
Waaw, léegi nag ñoom liñ ci war a jànge mooy Ousmane Sonko moo leen ëpp bopp.
Moo leen ëpp bopp.
Waaw. Du nit ku ñuy complot. Loolu la Yàlla dogal. Espace buñ ko complot moo amatul.
Amu fi.
Waaw, amu fi. Parce que ñetti nit ñoo dajale ne kaay leen complot. Bu ñaar ña nekkut Sonko, kenn ko Sonko la. Bu ne laa waaw nan complot, bu génnee ci lu ko yàq lay jëm. Am na fii ñoo xam ne dañoo am seen jabar. Bokk ak jabar ci mbalaan mi di sàngu. Te jabar ci Sonko la te du la ko wax. Waaw, bu ko defee loo fanaanee wax Sonko, bu xëyee di jéem a xool li noo def ba li nga wax du am. Bari na fi. Waaw, moo tax comme xàmmeetu leen Sonko, ndax Sonko ci xol yi la ne. Niwut ci xaru kanam yi. Te ñi ko bëgg ñu ci bëree bëree bëri seen position moo tax mënunoo wax. Waaye da ngeen di xam ne rek waa ji nekkatul ku ñuy kompaloo. Waaw, nekkatu ko. Ku ko kompaloo bu jàll fa nga koy waxee. Boo jógee da ngay mujj kenn ku ne mere sa morom naan diwa ko war a wax ak diwa ko war a wax. Ndegam loolu la nag. Bàyyi leen kompaloo Sonko. Te yem ak moom ci politique.
Voilà sama gars yi, je pense que am na ay kàddu yoo xam ne dinaa leen ci tegal tuuti, muy ay kàddu yoo xam ne Ndeye Khady Ndiaye moo ko yëkkati. Mën naa ne moo nekkoon directrice su Adji Sarr si Sweet Beauté. Ba jotoon ngeen dégg diggante Ousmane Sonko Adji Sarr yi fi amoon ay moo nangam nangam nangam, Ousmane Sonko moo fa dem nangam nangam massage yooyu noonu, déggoon ngeen ko. Mais kii di Ndeye Khady Ndiaye dafa génn wax ay wax yoo xam ne wax yu ñàkk teggin, wax yu ñaaw jëmee ci Ousmane Sonko. Man nag loolu du ma ko répété. Voilà, képp ku ko bëgg a gis wax yooyu demal nga tàppe ko. Mais ci li ma mën a ñëw ci jàngat mooy gis nga àdduna dafa jërul dara. Nit ki lépp loo xam ne dañ la siy xeeb, lépp loo xamante ne si ne Ndeye Khady Ndiaye ku nekk xam na ne am na fu ko Sénégal yi tegoon, am na fu ko Sénégal yi tegoon. Voilà, fii dañ tuumaal ne Ndeye Khady Ndiaye doom ji mu am Ousmane Sonko moom mooy baayam, ba ñëpp nangul leen seen tuuma googu noonu, li ñu jàpp ne tuuma la, ñëpp nangul leen ko. Voilà, ñenn ñi génn naan doom ji dafay nëbbu nangam nangam.
Ba tey gisuñu Ousmane Sonko tontu, mais liñ bëgg rek mooy tout le temps ñi ngi nekk si ay provocation yoo xam ne da ngay waaru. Mais li may wax mooy nit ku dul xalaat sa bàmmeel, lu la neex defal. Voilà, ku dul xalaat sa diggante ak sa borom, da nga xam ne da nga tëdd ci suuf, Ousmane Sonko du la jege, ku xeetoog Ousmane Sonko du la jege, yow kese yaay wéete sa bàmmeel, yaag Yàlla sa borom ak ñim la booleel muy ay malaayika. Nga xam ne tey foofu lépp loo xam ne daan nga ko wax nekkul dëgg, bisu keroog da nga ko réccu. Te yaakaar naa dañuy wax ne réccu dafay fekk jëf wees. Te képp koo xam ne ci àdduna nga nekk, li maanaam li Yàlla gën a bañ mooy yàq deru doomu aadama. Yàlla mi nga xam ne tey jii tout le temps ñi ngi dëkk si di ko tooñ, Yàlla mi nga xam ne ñi ngi dëkk si di ko tooñ, liñ koy tooñ toppuñu ko, moom yàkkamtiwul daraam. Tout le temps nit a ngi def loo xam ne lu mu bañ la. Voilà, mbirum ngóor jigéen mi bokk na ci li Yàlla gën a bañ, ndax alagoon na ci aw xeet. Te tey jii am na ñu koy def Sénégal gi, di ko def si yeneen réew, te ñooñu tout le temps dañuy gis développement, di gis avancement, di gudd fan. Kon moo lay xamal ne Yàlla yàkkamtiwul dara. Kon te yonent bi mu fi jógee yàgg na, àdduna mën naa ne yàgg na, voilà. Mais Yàlla suñu borom mi nga xam ne kon yàkkamtiwul daraam, moom moo noppi bàyyi ñoo suñuy falax falax ak suñuy yaakaar ne du jeex, àdduna du jeex, te au lieu que àdduna dafay jeex, àdduna dafay jeex. Voilà, kon nit ki lépp loo xam ne da nga koy def, suuraale ci Yàlla sa borom. Ndeye Khady Ndiaye, man extrait bi nga xam ne moo koy jox gars yi, partagé leen vidéo bi, mooy que na xam ne jigéen la, te jigéen su ma juur moo njëkk a dugg ci lislaam. Voilà, kon en tout cas ñoom am nañ valeur ci lislaam, am nañ valeur bu rëy, dañuy jouer rôle bu rëy ci àdduna bi. Voilà, ndax ki gën ci nit ñi jigéen moo ko jur, ki gën ci doomu aadama yi jigéen moo ko jur. Te ki ñu jàpp ne moo war a, ki ñu jàpp ne tamit ku Yàlla di yónniwaat la mu ñëw ci jaam ñi ngir xeetali leen ci mujjug jamono, jigéen moo koy jur. Kon ñoom ce sont des personnes de valeur yoo xam ne li ñuy incarné dafa rëy. Maanaam ay nit lañu yoo xam ne dañu am, maanaam mën naa ne benn, dañu am benn, nu ma ko mën a tuddee, comment dire, dañu am, maanaam dañoo nekk ay nit ñoo xam ne daal maanaam dañu am cër ci Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Voilà, kon damay wax ne lépp loo xam ne ñoom dañ koy wax, avant ñu koy wax ñoom nan xaw loolu lan la. Ndax tey exemple bu gàtt rek, ñoom ñoo mën a defar àdduna bi, ñoo ko mën a yàq, jigéen ñi. Voilà, ñoom ñoo mën a defar àdduna, ñoo ko mën a yàq, ndax lu suñu borom wax ci Alxuraan, pexem jigéen moo raw pexem seytaane. Te Alxuraan maanaam amul fenn fu Yàlla di tuddee suuratu góor, waaye suuratu jigéen rek, suuratu nisaa yi. Kon wax na ak ñoom ñu xam ñooy ñan. Voilà, te kon ñoom lislaam daf leen a jox cër bu rëy rëy rëy. Kon dama jàpp ne yenn yi li nga xam ne tey jii maanaam daf lay tuutal wala daf lay woye di lépp, da nga si war a génn. Tey jigéen ñi valeur buñ ñàkk rek, valeur buñ mën di ñàkk, ñoo ko yóbbu seen bopp, ñoo ko yóbbee seen bopp. Tey ku ci nekk boo toogoon fa nga war a toog, la nga la war a fekk lépp dalay fekk, ndax ñoom Yàlla daf leen defal comme li ma la wax rek, mooy xéewal li mu leen defal, mooy képp koo xam ne tey jii toog nga sa wetu fa nga war a toog, def la nga war a def, nekk ci la nga war a nekk, lu baax rek ngay am. Kon dafa am loo xam ne xel moo koy mottali, am loo xam ne dañ ci war a bàyyi xel. Voilà, jël benn gor di ko tuumaal loo xam ne yow lii ngay wax nii da nga koy wax rek comme quoi que naa ko wax mu neex nit, waaye lii may wax amul. Loolu mat naa suuraale, ndax ku nekk da nga war a ragal Yàlla. Voilà, da nga war a ragal Yàlla sa borom, ndax àdduna bi nekkul luy sax. Voilà, nit am na lu ne gàññ te buy lekk ci ay racole lay jaar. Voilà, nit tabax na R+3, bu ci yéeg dañ koy jàppoo yéegal ci wala mu jaar ascenseur, mais mënut a dox yéeg ci. Kon àdduna du dara, ku la ëppalee taxul mu ëppalee la dara, ngëneel yomal xiyaam lay feeñ, te foofee lay nit di rawee ku ne. Waaw, kon nag li ñu fi Yàlla indee dëgg la, yi ay am yëpp mënut a ñàkk, ndax axiru samaan ci la nekk, lii lépp lu yonent bi waxoon la, kon ñëw na. Moo tax lu ñu war a bàyyi xel la, war koo càmbar, war koo seetantal ci lépp loo xam ne dañ koy wax. Voilà, jaa ngeen jëf.